94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar, di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Voilà, xam naa ni Sénégal moom jamono bii moom nekk na jamono boo xam ne ni jamonoy ndaw ñi la, génération par génération. Lu ñu gën a jëm ci kanam nag, génération bi di gën a yeewu. Ku ñu fi teg ngay def la la neex, loolu ci kanam tuuti dafay deñ, dootul am. Jeex na, loolu du jeex na, dootul am. Maanaam ñu teg la fi, xamoo lañ la fi tege, loolu moom jeex na. Te lii may wax ni des na ci kanam tuuti ci ngeen koy xam, ndax fi mu toll nii ndaw ñépp xam nañ li ñu bëgg, xam nañ tamit ki ñu bëgg, xam nañ ki ñuy fal, xam nañ tamit ki ñuy fal buñ ko falee lan moo tax ñu fal ko, kan ci seeni itte la war a dox guddi ak bëccëg, mais pas di leen sonal ak di leen torturer ak di leen def loo xam ne nii naka su dul noonu. Voilà, beneen bi ci des tamit moo di képp koo xam ne nag moom da ngaa nekkul ci yoon, pour ñu teg la ci yoon moom loolu moom faaw mu yem, parce que loolu mooy tax Sénégal mën a avancer, Sénégal mën a dox. Bu fekkee kenn ku nekk nag da ngaa bëgg a def lu la neex, loolu moom kenn waxu ko, ndax loolu moom baaxul ci am réew gaa. Voilà, waaye daal amaana moom njiit loo xam ne dafay am yërmande ci ñëpp, njiit loo xam du am parparloo, du am xàjji ak seen, njiit loolu njiit loo xam ne équilibre, nga xam ne boo ko waxee sax ak boo ko waxut nit ñëpp dinañ xam ne yow mi njiit lu équilibre nga, njiit loo xam ne nii yow amoo parparloo, xamoo xaajaloo, lu du defar rek. Loolu moom yaakaar naa ne am na ñoo xam ne ni moom loolu lañ bëgg ci seen réew. Kon yaakaar naa ne nag xale yi moom chaque jour rek li ñuy wax rek, ñu ñooy tànn sunu ëllëgu réew, ñoom ñooy tànn sunu ëllëgu réew. Loolu nag buñ ko waxee mooy ñoom ñooy tànn ñi leen di dimbali ci seenum réew ëllëg.